Dal leen ak jàmm. Ñu xëy rek yem ci réew mi. Réew moomee naka nettali ñu bilan yi nga xamante ni si moo amoon 2021 jàpp 2024. Ubbil yéenekaay bi, loxo dar na gémmiñ, ndax yéenekaay bi mu ngi ñuy limal nag la fa jot a faatu. Yéenekaay bi de gën caa tuuti 65 bakkan yoo xamante ni rot nañ ci, bokk na ci 51 yoo xamante ni si ñépp nee nañ nag ab bal moo leen dal dee rey. Musiba naaru lay. Ubbil yéenekaay bi, mu ngi gën a leeral, nee na 49 yoo xamante ni ci Dakaaru, 19 ca diwaanu Ziguinchor. Leena naka booy xayma seenu at naka 26 ans jàpp 14 ans ci ñi nga xamante ni si ñoo ci gën a ndaw. Yéenekaay bi nekk ci gën a mag 53 at la am. Maara day taalim. Yéenekaay bi ne li ci ëpp naka ci ndaw ñu ñi nga xamante ni ñàkk nañ seenu bakkan ay ouvrier la woon de, bu ñu nekkul ay mécanicien. Ñu ci bëri naka daanaka ay élèves ak ay étudiants la woon. Yéenekaay bi naka fëntani bilan boobee diis na de, waaye bilan boobee lañ ca mën a jàngate mooy bilan boo xamante ni ci li ëpp ci ñu gaañu ci ndaw ñooñu nag ay gone yu ndaw lañ woon, ñoo xamante ni ci ay yaakaaru ëllëg lañ woon de. Cay réew mi, L'As Quotidien dikkaat ci beneenu ko jafe-jafe réew mi naka. Yéenekaay bi ne am na ay produits horticole, maanaam soble seek kaani seek poivron beeg tamaate jeeg jaxatu jeeg carotte ji. Yéenekaay bi ne loolee la ñuy bay ca ñaay. Ñaay boobee naka fi mu toll nii lépp a ngay ñaay de, ndax ña ko bay, bay nañ ko ba noppi, gisuñu fuñ ko jaayee. Gaaya naka jaaxle nañu dëggantaan nag, ndax seeni produit nee nañ mu ngay yàqu de, te gisaguñu kenn koo xamante ni si danañ ko jaay. Waaye naka la Soleil yéenekaay wuute na ak li am foofee ca ñaay ba de. Nee nag lu ñeel nag wàllum culture bere foofee naka ca bët gànnaaru réew mi, promesse des épis noonu la ko yéenekaay bi xëy ne fàng fàngaaral. Nee na boo koy xayma nag ci atum 2023, Sénégal importé na 800 000 tonnes yoo xamante ni si lépp ba ñu xayma ci koppar toll na ci 380 millions de dollars. Boo ko xaymaa suñu xaalis, 185 milliards. Yéenekaay bi ne ci vallée fleuve Sénégal am na ci ay variétés yoo xamante ni si ci bele ñu homologué ko. Yéenekaay bi ne ISRA moo fa jaar expérimenté ko. Yéenekaay bi ne lépp nag tegu na ci yoon, ay champs d'école yoo xamante ni si lañ ca bëgg ci mbay moomee ñu ngi ko ci am de. Le Républicain yéenekaay xëy na fa dalal Guy Marius Sagna, nataalam naka mu fës mel ni naka ko mer di artu di dànkaafu nag consulat bu France ci réewum Sénégal, ndax booy xool nag am na demande de visa yoo xamante ni ba nga ni amagul benn ko tontu. Ñu ne déeta waay, passeport yi ñu boole ko ko un an ngi nii. Yéenekaay bi ne Guy Marius Sagna nag moo ngay réprimander, waaye itam di gën a dànkaafu ak a artu ki nga xamante ni si moo di consul bu France fii ci réewum Sénégal. Yéenekaay bi na fintooni lépp luy droit am nañ ko delloo ci nii wala ci nale. 24 heures yéenekaay dikkaat ñu ci nawetaan nag ak fin de zone nag de nos droits. Yéenekaay bi ne ministre bi nag xumtoona waxtaane nag xool jafe-jafe yi, waaye itam bëgg koo joyanti, ndax itam la mu xamle nawetaan dafa waroon a doon levier boo xamante ni si mun na faa jaar ba indi transformation sociale ba ñëpp mun a tegu. Waaye li ñu gis ci nawetaan yi léegi moo di fitna ak reyante. Loolee moom li nga xamante ni si la war nañ koo mën a saafara léegi léegi. Les Échos yéenekaay nag dikkaat ci wàllum saltan ak perspective yi nga xamante ni si moom la ñu jëm ci waram kër yi, ndax li nga xamante ni si moo di subvention yi tegoon ci courant gi daanu ko wàññi de, wàññi ko naka wala sax ñu xaaj ko ci digg bi at mi ñu jëm. Moustapha Ndiak Sarré nee na naka elles seront contenues à 2 % ci PIB en 2025. Yéenekaay bi ne boo moytu nag fa ñu jëm moo di yokkute bu courant boobee mu ngi suñu kanam de, ndax subvention boobee buñ ko teggee loolee mooy nag kaay leen fay courant fayin boo xamante ni si dina métti de. Tribune ne lii métti kay waxaguñ ko, ndax am na levée de bouclier foofee naka contre British Petroleum, ndax am na fuite de gaz ñaari ayu bés a ngi nii foofee ca Saint-Louis. Waaye mel na ni gars yi nag dañ ko tànqam nu tiitaange dëgg nag moo am bés bu Yàlla sàkk ci Fédération nationale des pêcheurs mauritaniens, ndax jàpp nañ ne fi ñu toll nii mbir mi moom métti na de. Yéene kaay bi ne ONG Zakia cet incident mu ngi gën a sérieux nag, question la boo xamante ni wàllum transparence opération si site boobee, ndax yéene kaay bi ne na lii nag buñ ci waxut mun na juri leneen. L'info yéene kaay nag xel na dalal Khalifa Sall. Khalifa Sall nag mer na de, la mu yekkut nag Diomaye ak Sonko da ko dal dee fàtte. La ko dal dee waral moo di incident yi nga xamante ni si moo am ñu teg ko Assane Diouf ba yóbbu ko kaso. Ne nag Assane Diouf il faut ngeen bàyyi ko xel na, ndax bokk na ci ñi nga xamante ni si wàllum démocratie ak liberté xeexoon na ko ci kanamu ñii nga xamante ni ñoo fi ne di Ousmane Sonko ak Diomaye. Kon naka seenu taxawaay jëmale ci Assane Diouf xel mu ne su ko nangu de. Sénégal de li fi nekk yëpp sax kenn da koo mënta wax cay réew mi. Mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo. Jaa ngeen jëf ba ëllëg.